Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Teg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek lettre bi nga xamante ne kii di Cheikhna Keita daal dina koy bind rek jagleel ko juróom-ñaari sage. Ñoom daal ña ngay sàkku rek ci voyage bi nga xamante ne rek président de la République Bassirou Diomaye Faye mi ngi koy daal di def, jaarale ko nag ci premier ministre boobule voyage fan la ko daal di teg, ndax yëf yi rek bu ñu muytulee mën na jur nag mbir mu doy waar ci réew bi di Sénégal. Ne nañ nag bile moo nekk yoon bu njëkk rek ñu daal di gis nag ab ministre boo xamante ne rek dafa violé nag charte constitution bu réew mi. Di kat bi nga xamante ne rek kii di Cheikhna Keita daal dina koy yëkkati, ne na président de la République bi nga xamante ne moom moo définir politique intérieure, moom nag moom ci jëmmi boppam rek ak état nekkuñu nag ne premier ministre moom ci jëmmi boppam moom mooy patron ci langum politique naam sax, waaye nag warul tax rek ñuy doxalee à chaque fois li nga xamante ne rek moom la ñuy doxalee. Ba tax nag ma ngay sàkku rek mu daal di démissionné nag ci vacance pouvoir bi nga xamante ne mi ngi koy def. Di kat bi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ba ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci financement yi nga xamante ne rek nguuru Macky Sall doon nañ ko financé askanu Sénégal, rawatina jigéen ñi nag ak ndaw ñi. Ki nga xamante ne moom mooy Aïda Mbodj daal dinay àddu rek ci yëf yi. Moom gaynde bawal gi la mu daal di xamle rek moo di ne képp koo xamante ne rek lekk nga ci xaalis bi ak lépp lu mu munti doon rek na nga ko daal di fay. Mu nekk kat yoo xamante ne rek daal dina ko yëkkati bi muy jël fonction nit ki démb ci talaata ji. Moom soxna Aïda Mbodj nag ci teewaayu ki nga xamante ne rek moom mooy ay sympathisants, ay dëkkandooram ak ay njabootam, daal dinay addu rek wax ñu fay financement yi nga xamante ne rek doon nañu ko leble te lebal ko jigéen ñi nag ak ndaw ñi. Moom nag la mu daal di xamle bés ba ñu juumee rek wala bés ba ñu jëlee li nga xamante ne rek moom mooy dogal teg fi kii di Bassirou Diomaye Faye, dañ war a xam ne lépp luy luubal ak njuuj njaaj rek jeex na tàkk ci biir réew mi. Kon nag képp koo xamante ne rek yor nga ci bor na nga ko fay ci nu mu gën a gaawee. Di kat bi nga xamante ne rek kii di soxna Aïda Mbodj daal di nag koy xamle. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba ak militant am ne na daal dégg na bu baax li nga xamante ne daal moom la ñu koy wax, te moom ci jëmmi boppam rek bu soobee suñu borom dina daal di def engagement ci li nga xamante ne rek moom la ñu koy wax. Di kaddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko. Ñu def ak pàttali ki nga xamante ne daal moom mooy Amadou Ba nekkoon na candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ne rek moom la ñu daal di génn ci atum 2024 bile. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci ki nga xamante ne rek moom mooy yenn kay bi di Las, kii di Amadou Ba nag jot na dalal ay membre parti Renaissance sociale pour l'émergence ginnaaw rek biñ na daal fas yéene na amal ëllëg boo xamante ne bu mucc ayib lay doon. Bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax ci kat bi nga xamante ne kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati rek dénk ko kii di Bassirou Diomaye Faye. Son excellence ne na daal ma ngi doon wéy di incarné li di symbole rupture, kon nag na ko daal di jëfee, nañu fexe rek bala mu diggee woon ci élection présidentielle yi nag mu daal di koy mëttale. Di kat bi nga xamante ne rek ki nga xamante ne rek moom mooy Alioune Tine daal dina koy yëkkati, ne nañ daal justice bu tëddee njaaxaanaay la ñu daal di bëgg ci mbir mu nu mel nag ma ngi cay dànkaafu magistrature yi ñu daal di créer seen condition ngir mën ko mëtale. Beneen ba ca topp nag ba ngay sàkku rek ci crime yi nga xamante ne am na ci ak loi amnistie bi nga xamante ne rek njiital réew mi ba woon di Macky Sall moom moo ko fi daal di woon bàyyi nag ñu daal di koy càmbaraat, ndax li nga xamante ne daal moom moo fi xewoon comme événement mu doon événement yu doy waar yoo xamante ne ay nit yu bari rek daal dinañ ci ñàkk seen bakkan, ñi ñu daal di leen mbugal te deewaguñ, xoqatal bekk ak li lépp loo xamante ne rek ñaawteef da woon mu am fi nag nañu ko daal di rek lijjanti, ndax yëf yi nag ba ñu njëkkee fomm lii di élection présidentielle yi la daal di woon xew. Kon nag nañ ci indi ay leeral ci nu mu gën a gaawee. Ba tax na nag ma ngay sàkku rek ci gouvernement bi nag mu daal di wéyal lépp loo xamante ne rek defoon na ko, bu ko defee nag mu wàccoo ak ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci manifestation yi ak ñi nga xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu baree bari. Di kàddu yi kii di Alioune Tine moom nag mu daal di koy jeexalee. Bu ñu jëlee justice bi rek jox ko lépp mu daal di gérer lépp, bu ko defee nag mu wàccoo ak sénégalais yi ndax jàmm mën a dellusiwaat ci bile réew. Ba tey bu ñu jógee foofu dañuy àdd rek wax ci bor fiscal yi nga xamante ne yenn ci média yi nag yoreel nañ ko nag nguuru ko Sénégal. Ku ci mel ne Madiambal Diagne nag daal dina yëkkati kàddoom, moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne foofa ca bërëbu tasukaay xabaaram lii di manque de contrôle dëgg rek moom moo fa daal di am ci boobule entreprise am, ndax dañoo jékki-jékki rek yónnee ko ab TT boo xamante ne rek dafay daal di wane ne nag yëf yi dem nañ ca banque wax na leen ne yor nañu bolu 91 millions de francs CFA, te nag nee na amul benn yoon foo xamante ne rek ñi nekk ci inspecteur des impôts et domaines daal dinañuy yëkkati seen tànk ñëw ca boobule bërëb. Ñu déppee rek groupe Avenir Communication ngir càmbar taxi yi depuis 2009 ba néga ni dañoo xëy xëy rek daal di fixé li nga xamante ne rek moom mooy ab seeni montant bu leen neex, wax la nag ñoom ñoo ko dal di yor. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne nag ca mois novembre bee ñu génn nag dañoo daal di saisiroon lii di ab compte bancaire, waaye moom nag waxul ca woon te booba kii di Macky Sall moo nekkoon ci bopp nguur gi, ndax nag bëggul woon benn yoon wax ne rek bu ñu ko waxee dafa ànd ak régime bi, loolu moo tax te régime bi moom moo koy protéger. Nee na ginnaaw inspection nag jël na lu ci comptam lu toll ci 13 millions de francs CFA ngir mu régler nag boobu les problèmes. Ca la daal di jël ab dogal rek woo ki nga xamante ne moom mooy Waly Diouf Bodian bi nga xamante ne jamono ji moom moo nekk directeur port autonome bu Ndakaaru. Moom Madiambal Diagne dafa daal di accuser rek ne moom daal seetlu na saa yu bindee loo xamante ne rek neexul parti bi di Pastef rek dinañu ko créer ay benke ñenke. Loolu moo waral nag mu woo ki nga xamante ne moom mooy Waly Diouf Bodian. Moom nag woowul directeur impôt et domaine, ndax nag dafa woo Waly Diouf Bodian ngir am ay saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek jot na koo am. Moom nag la mu daal di xamle moo di ne yëf yi moom moo ko doon géral boppam ak ñi nga xamante ne daal ñoom la concerné. Waaye jamono ji gis na ne lii di bor fiscal bi li ko waral du lenn rek ndax yëf yi dañ ko bëgg a politiser. Di kaddu kii di Madiambal Diagne. Ba tey bu ñu jugee foofu nag dañuy àddu rek wax ci conférence bi nga xamante ne jeunesse patriote du Sénégal anam nañu ko amal ni ki dimanche yem ak 9 fan ci weeru juin ci atum 2024 bile bi 16h jotee fi nga xamante ne rek moom mooy ca esplanade bu Grand Théâtre. Yëf yi nag dañu ko amal niki dimanche ji, waaye nag ki nga xamante ne daal moom moo fas yéene jiite boobule conférence du kenn rek ku dul kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom mooy président bu PASTEF les Patriotes. Boobule conférence nag ne na ña ngi cay woo ñëpp, rawatina nag ndaw ña. Lañ cay waxtaanee rek mooy ban apport la jeunesse am ci wàllum projet bi. Ba tey rek ci wàllum xibaar, foofa ca Grand Théâtre nag dinañu amal nag yooyu les mbir. Ñu fàttali leen rek yëf yi nag dinañu ko amal niki dimanche yemoo ko 9 fan ci weeru juin ci atum 2024 bu 16h jotee fi nga xamante ne moom mooy ca esplanade bu Grand Théâtre. Ne nag ñu ngi cay woo ñëpp, rawatina képp koo xamante ne rek ndaw la to projet bi nag daal di leen yitte, rawatina nga bokk ci parti bi di Pastef les Patriotes. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw